Asalaamaaleykum wa rahmatullah, asalaamaaleykum waa Sénégal ak doomi Sénégal fépp fi ngeen mënti nekk. Maa ngi leen di ziyaara, di leen baal àq, di ko sakku it ci yéen. Mbokk yi, fan yi ñu génn Sénégal métti na, surtout ay dem yoo xam ne ay ndaw lañu, ay xale. Sénégal amoon yaakaar si ñoom. Abdourahmane Seck gendarme la woon bi nekkoon peloton autoroutier buy gérer li nga xam ne mooy autoroute à péage. Sama xameelu personnel la, diir bu gàtt bi nga xam ne xamante nañ ko man ak moom, lu rafet rek a ci doxoon. Te doxalin boobu mu ngi jaaree si ki nga xam ne mooy commandant d'unité am, commandant unité autoroute bi. Ma di profité occasion bi jaale ko ay mbokkam, jaale ko force de défense et de sécurité yi, di ñaan suñu borom mu xare ko ci àjjana yu gën a kawe yi. Abdourahmane Seck, wax dëgg Yàlla, diir bu ndaw bi nga xam ne xamee nañ ko, nit ku baax laa gis ci moom, nit ku tey te nit ku fonk liggéeyam. Ma di ko jaalewaat encore. Mbokk yi, suñu jógee foofu, yeneen ñett doomi Sénégal yoo xam ne seen njaboot amoon nañu yaakaar ci ñoom, Sénégal amoon nañu yaakaar ci ñoom, mu di Ibrahima Fall di photographe Ousmane Sonko, muy Ama Ndaw di garde corps, waaye it di Moussa Camara. Ñëpp ñuy ay ndaw yoo xam ne Sénégal amoon nañu yaakaar ci ñoom, te it ñoom amoon nañu mbégte bu bëri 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 pour seen réew. Mbokk yi, ñoom it maa ngi leen di ñaan, maa ngi ñaan suñu borom mu xare leen ci àjjana gën a kawe, di leen jaale seen mbokk, di ko jaale Ousmane Sonko, di ko jaale waa Pastef, di ko jaale Sénégal yëpp, di ñaan Yàlla suñu borom Yàlla na teg malaanu sutura si njaboot gi nga xam ne moom la ñu bàyyi ginnaaw. Mbokk yi, bu nu jógee ci loolu, dañuy daal di dellu ci sowu réew mi, mu di fële ca Casamance, delluwaat fi nga xam ne dossier bi nga xam ne ñu bëri ne nañ ma: "Pourquoi ça te tient à cœur? Lan moo tax nga ciy sonn ni?" Dama ciy sonn ndax fépp mu gis ñu néewal nit doole te teguñu ko ci dara, dama ciy sonn. Dama ciy sonn parce que Toubacouta, waxoon naa leen ko, delluwaat waxaat leen ko, le 6 janvier 2018 bee ñu génn fee nga xam ne gannaaw bi ñu amee lu mat 14 personnes ñu rey leen ca forêt bu Bayotte Est, gendarmerie bi nga xam ne mooy section de recherche bi mu defee enquête bi dafa daal di ñëw Toubacouta, fekk fa lu mat 21 nit, jël leen ne leen ràpp ci kaso bi, tuumaal leen nii bokk nañu wala bokk ñoom ñoo rey fa 14 personnes yi nga xam ne rey nañ leen dans la forêt classée des Bayottes. Defoon nañ ci enquête bu mucc ay. Bu ngeen demee ci Kéwoulo ba tey, ngeen fekk fa enquête yooyu. Waaye li tax ma dellu si, parce que dama leen ne woon gannaaw bu ñu jëlee 21 góor ci dëkk bi, la fa des ay quelques lañu, li si des surtout ay jigéen lañu. Jigéen ñooñu attiré woon naa attention sénégalais si ñooñu, ne nañ leen jàppale, nañ leen dimbali, parce que ci ñu ñu wéeru woon ñooñu tey ñu ngi ci kaso bi. Jigéenu Toubacouta yooyu tax ñoo tax tey may waxaat gannaaw si ni borom kër léegi ñu def 4 at ci kaso bi. Le 13 janvier 2018 lañ leen jàpp, yóbbu leen ci kaso bi. Boobu ak léegi, lépp li nga xam ne seen avocat muy maître Clédor Ciré Ly mi ci def liggéey bu mucc ayib, lépp lu mu laaj justice bañ nañu teg ci seen tànk. Mu di lan? Mu di reconstitution, nee nañ duñ ko def. Mu di lan? Mu di déglu ay seede yoo xam ne des témoins à décharge, ñu ne duñ ko def. Boole ci, mbokk yi, waxoon naa leen, mu di loo xam ne kenn mësu koo gis ci enquête criminelle, ñi nga xam ne ñooy gendarme yi mësuñu teg seen tànk sur la scène des crimes. Mu di loo xam ne kenn mësu koo gis, kenn xalaatu ko, parce que dafa bokk ci procédure pénale, code de procédure pénale, nga xam ne dafa bokk ci gendarme wala muy officier de police judiciaire bu nekk, ci loolu la war a sukkandiku pour mu mën a def enquête. Waaye it ki di juge d'instruction, ci loolu la war a sukkandiku. Gendarme yi masuñu dem fu ñu reyee nit. Ay civil ñoo jël nit ñooñu, génne leen, teg leen ci mbedd bi, jox ko gendarme yi ak sapeur pompier yi, gannaaw bu ñu defee 11 kilomètres à pied dans une zone bi ñu leen wax ne ay rebelles ñoo fa nekk. Deuxième chose, kii juge d'instruction, wax naa leen, dama leen koy waxtaal tout le temps, juge d'instruction officier de police judiciaire la, moom it super enquêteur la. Rôle am moo di muy déplacé wu dem bu ñu reyee nit fenn, moom bu war a def enquête, mu enquêter à charge et à décharge, mais mu mën a dem ci bërëb ba. Juge d'instruction ñaar jàll nañu ñuy gérer dossier bi, kenn demu ca. Boobu ak léegi nag ñu ne nit ñi xaar leen, ñu ngi xaar ci kaso bi léegi mu mat 4 at. Seen gannaaw, waxoon naa leen, njaboot gu jigéen gi dañuy soxla seen góor, dañuy soxla ku leen jàppale, dañuy soxla it seeni borom kër. Tax na musiba mbaaba kumba bi nga xam ne moom laa doon daw, Yàlla dafa def am na. Parce que bu ngeen xoolatee su may vidéo, nee naa leen ñu ci bare ñu jàpp leen Casamance, dugal leen ci ay dossier. Ñeent surtout gis naa ko ci dossier. Mooy lan?
Ku bëgg a doxaan jabaru jàmbur, fexe tuumaal jëkkër ji ba ñu dugal ko ci kaso bi. Ku bëgg a terrain wu jàmbur, tuumaal borom ba mu génn, moom mu mën a yor yëf yi, ak koo xam ne dafa am ay yeneen visée. Tey nag li tax ma dellu soit encore ci Toubacouta, dafa fekk kenn ci ku ñu dugal ci kaso bi, muy Ibou Sané Nafaout. Nafut, su ngeen xoolee ci vidéo yu bëri, expliqué naa dossier yi, naka la ñu monté dossier yi, jógee ci Maurice Badji mi tuumaal 10 personnes. Parmi ces 10 personnes, Nafaout. Nafaout tamit tuumaal yeneen 10 personnes, mu nekk 20. Ñu jóge ci moom, parmi ces personnes y a Jean-Christophe Diatta. Jean-Christophe Diatta demit moom it tuumaal ñetti nit, muy 23 personnes. Yeneen ñetti ñi mooy Omar Ampoy Bodian, mooy Gone gi Sagna ak kenn koo xam ne conseil municipal la. Ñi joxe woon seen avis, ñu jàpp leen, dugal leen ci kaso bi. Loolu mooy dossier Boffa Bayotte. Dossier Boffa Bayotte, waxoon naa leen nit benn pas boo xam ne 82 ans, ñu jàpp ko, dugal ko ci kaso bi. Defe naa ko am 82 at, tal nga leneen lu dul di comploter, xool naka ngay reyee ay nit. Waaye tuumaal nañ ko, dugal ko ci kaso bi ba bakkanam des na ci kaso bi. Yeneen mag nag ñu ngi ci kaso bi ba léegi, mooy Burama Sagna, mooy Abdoulaye Diédhiou, presque 80 ans, nekk ci ay feebar façon bu nekk, mais ñu téye leen rek ci kaso yi. Mbokk yi, surtout Toubacouta dafa am kawteef ci fan yi ñu génn. Nafaawut, gannaaw bi mu nekk ci kaso bi, kii nga xam ne mooy soxnaam la, benn militaire ñëw fekk soxnay jàmbur, jëkkëram mu ngi ci kaso bi, mu daal di ko ëmbal. Soxna si am na doom, doom bu góor, 3 weer ci ginnaaw. Gannaaw bu ñu foogee ni yëf yi foofu lay yem, ñu yëg tamit ni ki ndeke waa ji yemul ca jabaru jàmbur bi, waaye doomu jigéenu ku jigéen kooku mu ëmbal, ëmbalaatal na xale bu jigéen boobu it. Dégg ngeen ko bu baax, ëmbal ndey, ëmbal doom. Doom ji, fan yi ñu génn la am doom, moom it doom bu góor comme yaayam. Mu di coup de poignard boo xam ne benn góor mënu ko supporter. Foofu mu nekk nag ca kaso yi lañ ko ñëw yëgal ki nga xam ne mooy Nafaut, xamal ko ni kaawteef bi, ñaawteef bi, li nga xam ne nopp mënu ko dégg moo am ci ginnaawam ca këram. Xale bu góor bi nag yemul ca loolu, reconnaître na doom ji nga xam ne ku jigéen kii am na ko, jabaru jàmbur bi, waaye it reconnaître na doom joo xam ne doomu jigéenu femme boobu moo amee doom boobu. Donc ëmbal doom, ëmbal yaay, ba pare tuddee doom yi, moom la soldat bi nga xam ne basé woon na Toubacouta def. Lii yëpp di conséquence su ay arrestation yoo xam ne réfléchir ñu, arrestation enquête boo xam ne teguñu ko ci yoon. Mu di lu ñuy dénoncer. Kéwoulo delluwaat encore wax leen, mbokk yi, xam naa ni du lu ngeen bëgg a dégg, te ñu nit du lu ñu bëgg a dégg te lu ñu bëgg a nettali, waaye won leen ni les détentions arbitraires, les longues détentions, conséquences yi mu mën a indi ci askan. Mbokk yi, lii moo di xibaar bu gàtt bi nga xam ne bëggoon naa leen ko jox, di leen baal àq, di sàkku ci suñu borom mu sàmm leen, sàmm seeni njaboot. Jërëjëf.